Alors mbokk internautes yi, ni ñu leen ko waxee woon rek, ñu daal di ñëw fii ci Bal des Faramareen Grand Théâtre. Tey nag ma daal di toog ak sama benn sœur, mu daal di ñëw def sañse bu classique, daal di ñëw wuyu si Wally Seck. Soxna si, nuyu naa la.
Oui, fay naa la, grand.
Tey daal nga ne 31 décembre du ma ko passé kenn kudul Wally Seck.
Waaye gis nga de, bëgg a terminer année bi en beauté rek.
Tey lan la ñuy xaar ci yow? Ban genre fecc nañuy xaar? Ban musique moo la gënal ci son Wally?
Fëlee rek, bu nekk rek, fu Wally fëlee rek ñu fëlee.
Lu Wally def daal neex na la. Waa léegi nag, ci at bu bees bi, lan ngay wax internetu Sans Limite yi?
Ah, xanaa di leen wax ñu continuer di gën a suivre Sans Limite. Waa Yàlla dafa leen jàmm ñoom ci année at gu bees gi di waa ci at gu ci 2020 bi.
Moom it mu daal di dendal suñu sœur, mu daal di def benn verte bu nice, ah, daal di def greffage bu extraordinaire. Yow it ñu ngi lay nuyu bu baax, sister.
Maa ngi leen di sant bu baax.
Alors yow it nga daal di ñëw wuy si Wally Seck.
Waaw, dëgg la.
Daal di def sa sañse daal.
Waaw, gis nga ak xeeb.
Waaw, léegi yow lan ngay wax waa Sans Limite également ci at bu bees bi?
Ah, maa ngi leen di remercier vraiment, di leen ñaanal jàmm, Yàlla na seen liggéey gën a jëm kanam, incha Allah.
Fii également ak suñu beneen sœur, moom it mu daal di bàyyi itam yëpp, daal di ñëw wuy si Wally Seck si le grand bal des Faramareen. Soxna si, nuyu nañ la.
Fay naa la, sëñ bi.
Maa yow li nga sañse xeeboo ko?
Xeeb ma ko benn yoon.
Maa xam nga ni sa make-up baax na.
Merci.
Alors yow it nga daal di ñëw fête si Saint-Sylvestre 31 décembre ak Wally Seck. Lan nga am li nga xam ne moom nga war a wax ñi nga xamante ni ñooy internetu Sans Limite?
Waaw, damay kontaan rek si ndax c'est la première fois ma ñëw passé fii 31 décembre. En même temps ñëw naa ci Wally bi pour seetaan si ko, pour seetaan aussi sama mag, ndax moom mooy këral Wally Seck. Waaw, ma ñëw nag pour passer fii sama 31 décembre. Macha Allah daal, commencé gul mais neex na déjà.
Alors kon mën nañu xaar ci yow ci kanam tuuti nga dindi talon yi rek daal di sànneeku.
Loolu kay mu amul sax wax, léegi laa koy summi.
Soxna si, yow it mbaa li nga noir xeeboo ko?
Musuma koo xeeb.
Mais est-ce que yëg ngeen ni soxna si daa sañse ba mu bari doole?
Waaw, loolu wax nañ ko.
Waaw soxna si, tey la 31 décembre, nga daal di bàyyi nag lépp luy yitte, ndax jamono ji daan nañ seetlu ni nit ñi dañ daan dem ci resto yi wala ñu dem ci boîte de nuit yi. Tey nga daal di bàyyi lépp, daal di wuy si Faramareen bi, le prince des Faramareen. Lu waral lool?
Waaw, parce que man Wally mooy sama waykat, loolu moo tax ma déplacé wuy si ko, loolu rek.
Wally daal moom, li mu way lépp, ban moo la ci gën a neex?
Daf may dal bi, xam nga man damay bëggante, moo tax daf may dal bi damay neex.
Xale yi daal dañoo song amour, song love, nee nañ duñ ko bàyyi. Alors ñu daal di dugg ci at bu bees, ñàkkul ni am na ñoo war a souhaiter meilleurs vœux internet Sans Limite yi. Lan nga leen di wax, say mbokk, say xarit?
Xanaa di leen souhaiter meilleurs vœux yi rek, année bi nekk année jàmm, xéewal ak sutura. Waaw, Yàlla defal ñu ci jàmm daal, loolu la ñuy ñaan.
Alors tey 31 décembre, yemoo ak Saint-Sylvestre, nga daal di bàyyi sa activité yëpp, daal di ñëw wuy si Wally Seck. Lu waral loolu?
Bon, effectivement, ñun ñëpp génération Wally lañ. Donc suñu amee Wally organiser benn activité boo xam ne voilà, ça peut nous sortir et ça peut nous détendre, dañuy profiter ñëw si ziar Wally, voilà, passer la fête de fin d'année avec lui et voilà, profiter du moment et puis voilà, en fait moo tax ñu ñëw.
Alors nous passons de 2019 à 2020, c'est un nouvel an. Est-ce que vous avez des vœux à formuler par rapport à votre famille, aux amis et surtout aux internautes de Sans Limite SN?
Bon, je veux de prospérité d'abord, de santé et voilà, Sénégal jëm ci kanam, Yàlla dolli wërsëg yi. Et aussi je profite de l'occasion pour saluer mes amis étudiants depuis Paris, ñu ñëpp maa ngi leen nuyu et puis voilà.
Alors ami internaute, ñu daal di toog ak suñu beneen sœur, mu daal di def blonde bu toj, blonde bu përie. Man daal sister, li nga sañse, macha Allah.
Waaw, gis nga ko, affaire artiste moom moo demee noonu, fu mu demee rek wane ko, noonu la demee.
Alors mun nañu comprendre que da ngay yëngatu ci art.
Waaw, dama si yëngu, def naa deux singles.
Def nga deux singles. Léegi 31 décembre lañ nekk, dugg ci at bu bees, da nga may defal benn acapella bu sew, daal di koy nuyoo say fans.
Waaw, loolu dara. Bég naa ci yéen fans yi, maa ngi leen di bégee, lii rëy na, lii rëy na lool. Waaye toog di la jëneer di jooy daf may dal.
Ñu daal di ñëw ci le bal des Faramareen, fekk si également beneen sister, beneen sœur, mu daal di def moom it sañse bu classique, ah vraiment daal di def macha Allah, def nga baax daal. Soxna si, nuyu nañ la.
Merci beaucoup.
Alors tey nag yow it nga daal di bàyyi sa yitte, daal di fekk si Wally Seck. Lu waral loolu?
Ñëw pour passer fin d'année bi ak moom rek, féexal suñu xol.
Yow daal gone Wally yee nga bu baax a baax. Alors tey nag ñu léegi nag 31 décembre jeex na, minuit jot, ñu daal di dugg si 2020.
Nga am ay vœux yoo xam ne war nga ko mën a souhaiter say mbokk, say xarit ak sax ñi nga xam ne ñooy seetaan Sans Limites SN.
Waaw, maa ngi souhaiter ñëpp bonne et heureuse année, di kontaan. Déwén bu ñawee ñaaw, yàlla na mel ni ren. Ren bu naree ñaaw, yàlla na mel ni déwén du moins, excusez-moi. Di kontaan, di ñaanal sama doom mi, sama yaay, sama papa, sama am di jàmm yëpp, di def coucou à mes copines ñi nga xam ne ñëwuñu te dañoo bëggoon ñëw.
Dañu ñëw fêter nouvel an ak le prince des Faramareen. Ñu daal di fi fekkaat également suñu beneen sœur, moom mu daal di sañse boo xam ne macha Allah daal. Soxna si, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay, sëñ bi.
Alors yow it nga daal di bàyyi sa soxla yëpp, daal di ñëw wuy si Wally Seck, lu waral loolu?
Ah, Wally kat dafa nekk xale boo xam ne dafa xew si jamono. Bon, kenn mënu ko résister daal.
Mais mbaa yow, mbaa li nga sañse xeeboo ko?
Non, même pas.
Alors ci nouvel an bi également, yan vœux nga am yoo xam ne moom nga bëgg a souhaiter vraiment say mbokk ak say xarit?
Ah, ma leen di souhaiter happy new year, di leen ñaanal bon fanu jàmm mu dàq 2019 bi. Vraiment, Yàlla defal ci ay xéewal ak changement bu grandiose ak bépp jullit, incha Allah.
Alors Sans Limites SN toujours, ñu daal di fi fekkaat également benn soxna bu jongama, daal di def teint noir daal. Moom daal nee na noir la taamu. Soxna si, noir daal nga taamu, teint noir.
Waaw, dafa xew.
Mbaa yëg nga ni yaa ngi gaañ?
Pardon?
Ma ne mbaa yëg nga ni yaa ngi gaañ?
Ah bon, yëguma ko nag.
Ñi ñëw wuy si Wally Seck yëpp yaa ngi leen di gaañ. Alors tey nag yow it nga daal di bàyyi sa soxla yëpp, daal di ñëw wuy si Wally Seck, lu waral loolu?
Waaw, dafa nekk moo koo xam ne moom moo ñuy bégal te ñu bëgg ko lool tamit. Waa, dara gënta neex jàkkaaroog Wally muy wéy, surtout ku lakk daay gi. Sama yaram day am ay frisson, moo tax foog ma ñëw jàkkaaroog Wally, ñu defanteeg moom lu baax.
Waaw, loolu neex na. Léegi nag ñu daal di dugg ci at bu bees, ñu dugg ci at bu bees, lan nga am loo xam ne moom nga war a wax say mbokk, say xarit daal?
Waa, di leen souhaiter bonne et heureuse année, di leen ne 2019 bu naree métti, yàlla na mel ni 2020. Comment dire, xaw ma sax nu ma ko war a waxee.
2020 su naree ñaaw, yàlla na mel ni 2019.
Waaw, ok, c'est ça. Di leen souhaiter bonne et heureuse année, gudd fan ak wér gi yaram rek.
Ñu daal di si fekk si waat benn soxna, vraiment nga daal di def dégradé bu soxor, mais soxna si yaa soxor.
Waaw, Faramareen laa, parce que ki xew la tey, ay doomu nijaay, doomu bàjjen nañu. Ma jóge ba bitim réew ñëw fii ànd ak samay famille pour bësam bi. Xam nga Faramareen dafa war a nekk ci ñun te dafa nekk ci ñun, loolu la rek.
Mais yow, est-ce que xam nga ni Sénégal kenn gënu la fee nekk star?
Ah waaw, feccakat laa woon, xam nga ma dem bitim réew bàyyi fecc di liggéey, xam nga loolu la rek.
Waaw, léegi nag ñu daal di dugg ci at bu bees, nga am ay mbokk, am ay xarit ak ñi nga xam ne ñooy seetaan Sans Limite, lan nga leen di wax?
Waa, di ñaanal sama yaay gudd fan a wér gu yaram, di ñaan sunu borom bàyyi fi Sénégal am jàmm, ñëpp am jàmm, tàppe xool yi mu doon benn, yéenante jàmm, loolooy doxal réew. Parce que réew ba ma jógee dañuy yéenante jàmm, di dóorandoo, di xàccandoo, moo waral ñu yegg fan yegg. Kon Sénégal foofu laa leen di séntu.
Mbaa xam nga ni Sans Limite kontaan na ci yow? Sans Limite kontaan na ci yow bu baax a baax.
Maa gën a kontaan si ñoom parce que ci xeex la bokk, sot la bokk.
Jërëjëf. Bonsoir.
Bonsoir.
Alors aujourd'hui, hein, nous venons de passer 31 décembre, nous sommes exactement le 1er janvier, le nouvel an. Vous avez laissé toutes vos activités pour venir répondre à Wally Seck. Pourquoi?
Ben parce que on est venu s'ambiancer, on est venu pour s'ambiancer. Il met bien l'ambiance, vous voyez, c'est pour cela.
Donc je peux deviner que vous êtes de bonnes danseuses.
Oui, on ne le cache pas.
Alors, on va vous suivre tout à l'heure, mais c'est le nouvel an également. Vous avez des vœux à formuler à l'endroit de vos amis, de vos familles, à travers le micro de Sans Limite SN.
Oui, on souhaite une bonne année à tous et que cette année soit meilleure que la précédente. Voilà, nos meilleurs.
Bonheur, de santé, Sénégal jàmm yàgg fi et tout, ñëpp am jàmm daal.
You got a second more. Make it noise, Grand Théâtre. Wow, whatever. Yeah.